أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu foo waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi, comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlee ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Xuratul Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci page ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la, maanaam talaata, di dajeek 13 fan ci aw baraxlu, maanaam ci 441 ci gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 7 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ne 13 fan bokk na ci bis yi nga xam ne danoo fat, nga xam ne dañ leen di wattandiku, kenn du leen jëfandikoo. Su ko defee nag 13 fan nag mbokk yi, nga xam ni kon dañ ci wattandiku lu ci mel ni tàmbali ci dara, ba ñu fas ci ab sëy, wala ñu yegg, wala ñu xarafal ci ay gone, wala ñu watu ci moom limu 13 fan. Bu dee jëmmi nag talaata, li nga xam ne dañ ko ciy tere tere wattandiku mooy ñaw ci ak ñawlu ci ak daal. Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi dàqal ñu tawat ji abadan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.